Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Boutique Total Kër Xaadim, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne daloon na ci seen kaw ci jamonoy manifestation yi nga xam ne amoon na fi, ñoo yëgal clients yi nga xam ne safoo nañu bërëb bi ne dooraat nañu seen ay activité, ne bépp produit boo xam ne daa ngeen ko fekk ci bërëb bi jamono ji, lépp daal dina yembaat, rawatina jamonoy sëru ramadaanal mubaarak bi ñuy waajal. Ginnaaw ba ñu leen songe woon ci manifestation yi nga xam ne amoon na fi, saccage bërëb bi, loolu yi ñu rafetlu bu baax solidarité bi nga xam ne jóge na ci askan wi. Cant googi ñu ciy jiital xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir ak mbooleem njabootu ku tedd ki Serigne Touba, ndax bari na ñu fa teg seen tànk ci bërëb boobu. Ginnaaw ba ñu déggee boobi la xew-xew, population bi nekkee ci Touba ak li ko wër, ñoom itam amel nañu leen njukkal. Jamono jii daal ñuy xamle ne lépp daal dina yembaat ci boutique Total Kër Xaadim bi ngeen xam ne fa taxaw temm ci di leen jàppandal produit yi nga xam ne da ngeen ko yittewoo ci bërëb boobu. Bu ngeen ci bëggee ay information yu gën a leer, mun ngeen leen jot ci 33 976 03 39 wala 77 583 17 17 wala 77 899 45 45 wala 76 623 09 50.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñépp, di ñaan Yàlla din defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina mu nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokki, tey xitaab bi wala taxaw seetlu bi dafa jëm ci mboolem sénégalais, rawatina nag mboolem sénégalais boo xamante ni yaa ngi ajoon wala yaa ngi bàyyi woon xel procès bi nga xam ne depuis 2014 ci la juddu woon ba 2024 tasanteeg mu doon élection yoo xamante ni ci lañ war a tànn njiitu réew. Procès bi nag, képp koo xamante ni 10 at yi yaa ngi ci woon, jàpp naa ne war ngaa laxasaat tuwaay sa ndigg, war ngaa yokkaat sa pastéef. Xam ngeen ne weeru koor wi, 10 fan yu jëkk yi ak 10 yi ci topp, waaye yu mujj yi dafa mel ni moom la mooy ngëneel li gën a doon ngëneel ci koor gi, mooy 10 fan yooyu ci la nekk, ndax ci la bis bi ñuy wër, muy bis bi tax daanaka ñuy woor, muy bisu Laylatul xadar, nga xam ne ku dajeeg moom daje nga ak li nga doon wut lépp lépp lépp. Mooy bis boobu ci 10 fan yi la nekk. Pastef ren mu am 10 at. Benn bis la ñuy wër fi ñu toll ci at mi, muy mars 2024, maanaam muy mars le 24 mars 2024, muy bisu dimanche bii nekk ci sunu kanam. Bis boobu daanaka suñ ko doon méngaleen, dañuy wax ne mooy bis bi taxoon Pastef juddu, mooy bis bi taxoon Pastef di wër. Dégg ngeen li ma leen ko waxee, xanaa war ngeen a xam mooy Laylatul xadar. Koor buñ koy def, 10 fan yu mujj yi daanaka mooy dëgg-dëgg moom mooy koor gi. Bis bin ciy wër ci 10 fan ak ci 10 fan yi ci la nekk. Ñun nag bis bi ñuy wër fan yii mooy bisu dimanche bi di ñëw. Bis boobu dafa bari lu ci nekk ci ngëneel yoo xam mënatuñ koo dabatul fii ak 5 at yële di ñëw, mënatuñ koo dabu. Moo tax bis bi bu leen ko foyee, bu leen ko caaxaane. Ousmane Sonko li ko war ci bis bi lépp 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 ci wàccaay def na ko, ak waru garam, ak responsabilité am, ak yéeneem ju sell, ak jikkoom ju rafet, def na ko, wàcc na. Kon li ci des lépp sëñ bi ci sénégalais yi la dese. Mbokk yi, 12 at yi ñu génn te président Macky Sall jiite ko, Lu mburu dajut cib taal, daj nañ ko cib taal. Lu mbott daj ci ndox, daj nañ ko ci ndox. Mbott sax mën na ndox. Waaye li nu daj ci 12 at yi fi Macky Sall nekk, jàpp naa ne buñ ko naree dajaat dana metti lool. Te xam ngeen ne candidat bii di Amadou Ba nee na day continuité. Mbokk ni continuité, xool leen bu baax continuité. Waaye jin doon diri ba indi ko ba ci gaara bi, ba ci digg ëtt bi, ba ca àll ba sax, ndekete dañ koy diriwaat gën koo yóbbu ba ca tund wa. Tund wala ngeen di seen fa la nu Amadou Ba jële jëme. Loolu nag jàpp naa ne ku nekk war nga ci am sa responsabilité. Gis nga mbokk yi, Ousmane Sonko, bala ngeen a xam dëgg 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 li mu jariñ Sénégal ak li mu ko liggéeyal, mooy ñu réussir, ñu fexe ba réussiral ko lii mu tànn, muy wiisoom bi mu tànn ne dafa tànn Bassirou Diomaye. Loolu ngal la waay, lu ko waay mën a dimbalee, lu ko waay mën a sarax, lu ko waay mën a jàppalee, na ko jàppale ba dimanche bii di ñëw ñu dégg président Diomaye. Di ngeen xam dëgg dëgg leen Ousmane Sonko yéene woon. Macky Sall nee na barki démb rek interview bi ñu ko def, nee na amul benn fakkastalu, benn njuumte bu mu def ci Sénégal. Nee na li ko waroon lépp def na ko. Dem na ba journaliste bi koy interviewé nee na ko: man dama respecté constitution Sénégal bi ba gis nga ko, su may dem ci sama poche laa koy def. Xanaa 12 at yoo xam ne président mësu koo génne ci poosam, mu ne daf koo génne ci poosam ndax respecté bu mu ko respecté. Ñaata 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 Ousmane Sonko, ñaata nit lañ tëjoon ci moom loo xamante ni, ñaata yoon lan àtte Ousmane Sonko ne ko am nga lii, am nga lii, jox nañ ko jox ñu ne nangam. Ñaata nit la lanu xañ seeni àq yoo xamante ni seeni àq lan xañ. Président Macky Sall ne ko fonk constitution bi la, ku ko gëm la. Ci dernier moment mu ne ko gëm constitution la. Waaye wax dëgg Yàlla waroon na koo gëm, ndax moom constitution boobu moo ko fal, démocratie boobu moo ko fal. Waaye nag dëgg-dëgg bu ko fonkee, daf ko fonk ngir def ko ci poosam, def ko ci xolam, waaye defalu ko nit ñi ci seeni xol. Te moom moo ko waroon, moo doon professeur bi waroon a jël constitution bi ñépp mu defal leen ko ci seen xol, mu defal leen ko seen poos. Waaye jàpp naa constitution bee mu yor wala bee muy wane du original bi, xañ na beneen la yor, waaye bi mu doon appliquer 12 ans yii bokkut ak bee mu yor de, wala bokk bi mu doon appliquer 12 ans yii de, ah, du sunu constitution bi nga xam ne de. Mbokk yi, Ousmane Sonko, président Macky Sall nee na bëggoon na mu bokk ci élection yi. Pourtant moom moo ko xañ mu bokk de, ndax waa constitution ñëpp nee na nan ko delloo pour mu mën a bokk. Waaye Ousmane Sonko dafa waxoon ne ku gëm Yàlla laa, ku ko yaakaar laa, ku ko wóolu laa. Bi ñu demee ba mu xam ne pexe yi doomu aadama yi pexe pour mu bañ a bokk moom sotti na, mu ànd ca dogal boobu nga xam ne te loolu honneur la. Honneur bi gën a rëy mooy lu Yàlla dogal mu neex la, lu Yàlla dogal mu neex la. Ousmane Sonko amoon na occasion lool ñu tasaat mbir mi ngir mu mën a nekk candidat, te pourtant moom moo yow mii di ma déglu moo la gënal, looloo la gënal fuuf, looloo gënal président Macky Sall, looloo gënal keneen. Waaye Ousmane Sonko nangu dogalab Yàlla, mun a Jomaay mii laa tànn. Mbokk yi, tànn ci la ñuy xamee nit ku mat sëkk sëkk sëkk, ci la ñuy xamee darajaam. Dégg ngeen li muy wax Ousmane Sonko, boo dégloo yéene ji nekk ci moom xolam, da ngay mujj nga ni kii du nitu neen, du nitu kese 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 nii daal. Am na lu Yàlla def ci moom ci xarbaax, ci ay ngëneel. Xam nga même buy wax jongo, buy wax song Jomaay, day wax, buy wax Songo Jomaay, gaa yi bari danaa Jomaay Songo, waaye day wax ne moom Jomaay Songo. Am na ñoom dañ naa Songo mooy Jomaay, Songo mooy Jomaay, waaye moom day Jomaay mooy Songo. Maanaam damir bi sax jëmalewu ko ci moom, da koy jëmale fële ngir bëgg a won ne mbir mi daf koo yéene kii. Te Ousmane Sonko, xam ngeen ne bu doon bu ko neexoon ci at yi ñu génn, premier ministre bu ne woon Macky Sall dama bëgg premier mu def ko, bu nekkoon dama bëgg assemblée mu def ko, lu mu ko waxoon rek proposé woon mu nangu ko. Waaye loolu lépp mu gedd ko ngir sénégalais. Pourtant ceeb bii di yokk, diwlin ji di yokk, courant bii ñu naa woyafal la te mu diis gann gann gann, wala boog man ci sama côté mu diis ci lool sax, diis gann. Pourtant moom de Yàlla teggil na ko coono boobu, ndax xam naa ne dox di Yàlla coono boobu Yàlla defal na li ko Yàlla jox ci teraanga teraanga ci Sénégal, yooyu yépp mënoon na cee jàpp bañ a sonn. Mbokk yi, natt leen Ousmane Sonko ñaata weer la am ci kaso ba, ñaata njaboot la bàyyi ci biti yu bokk yoo xam ne njabooti deretam lan.
Ñaari soxnaam, ay doomam, yaayam, ay waajuram. Yéen ñépp a mën a waatandoo, ku ci nekk mën a waat ne Ousmane Sonko ndax jaar na këram wala jaaru fa. Da ngay wax ne déedéet la ñu bari wax sax. Ndax gis na kenn ci ay doomam wala ay soxnaam. Ba mu jógee ci conférence de presse fanaan ba bët set, noonu la sole mbubbam, ci biir oto bi sax la sole, la sensé tenue bi mu sol ngir dem, ngir campagne, ngir bëggal kan ndam, ngir bëgg Sénégalais yi am ndam, ngir bëgg dund bi yomb, njàng mi yomb, faju mi yomb, ñu sensé lii fi nekk. Waaye ñun dañuy taxaw rek ne moom moo porté combat bi wala moo déedéet, déedéet. Kim nu tànnal kii la de, tànn na de, te tànn ci ngay xamee nit. Gis nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fiy jóge, dafa am benn saxaba boo xamante ni ci ku ndaw la woon, gone la woon, gone. Gone, li ma bëgg a nettali lu am solo la. Gone la woon goo xam ne ci 18 at la tolloon. Mu jiitaloon ko ci xare bi. Ñépp jaaxle ndax xale su ndaw soo xamante ni ay baayam, ay nangam, Abubakar nekk fa, Ousmane, Seydina Aliou, ñeneen ak ñeneen ñu bari. Mu ne xale bu ndaw bi la jiital. Fàtte naa turu saxaba bi, xañ na mu ñëw sama kanam. Mu ne ko demal. Bi laate xare bi, laate dem ci xare bi, far Seydina Muhammad wàcc liggéey, noppalu. Bi nu falee Seydina Abubakar, bi nu noppee ñu ne ko ndax xare bi yonante bi organisé woon, ndax dañuy sensé kii fi nekkoon? Mu ne ko nu ma koy sensé? Ku yonante bi tànnoon jiital ko, te bi mu koy tànn maa ngi fi, ñëpp a ngi fi, mu jiital kooku dinaa ko desal ginnaaw. Moom mooy jiite xare bi. Xale boobu moo jiite xare bi ba ni mu ko gañee. Ginnaaw bi loolu, xam ngeen ne ñu baax ñëpp, Muaas bi ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam di yebal Yaman, xale su ndaw a ndaw la, xale bu ndaw. Waaye yonante bi da caa def témoignage bu am solo boo xamante ni du ma ko méngalee bu Sonko bi ak bu Jomaay bi, waaye damay wone rek nit koo wóolu, am ci moom yaakaar xam. Muaas, yonante bi sallallahu alayhi wasallam dana ko demal, daa di wax saaba yi ni leen Muaas mi gisuma ku ko gën a xam lu araam ak lu dagan, maanaam ku ko gën a xam lu araam ak lu dagan. Ne ko Muaas, boo demee na nga fexe ba néew ju doole ya ngay jataayoo ak ñoom, na nga fexe ba Muaas nga takkook nit ñi ci dimbali leen ñu xam seen diine ak ñu ragal Yàlla. Na nga leen woo ci tawxiid. Muaas, bul lekk di bàyyi kenn, bul foñ jirim ña, bul daw way laago ya. Mbokk yi, yéen a ngi gis campagne kat yi lu nekk fu nekk ña ngi fay wàcc, néegi ñax yeeg way laago yeeg baykat yeeg ña nekk ci kaw gaak kaw kaw, ñépp ñuy maasale ba nga defee ni ñii daanaka ñii ñoo seen mbokk, te fekk ne déedéet. Mbokk yi, lii ñuy wax ci Jomaay yi, ma ñëw sax ba ci yoonu murit wi, Maam Seex Anta bi ko Sëñ Tuubaa di jox Daaru Salaam, di ko jox ak ay taalibe ya fa nekk, boobu 21 ans la am, 20 at ak ñeent. Maam Cerno bi ko Sëñ Tuubaa di dénk yoonam wi di dem ci géej gi, boobu 30 at yi tegul lu bari. Omar Ibnu Abdou Aziz bi muy yore ngóor gi du woon mag. Te li ci gën a yéeme sax, Omar Ibnu Abdou Aziz mi am na délégation bu ñëwoon di ko seet si. Bi ñu demee ba délégation bi jàkkaarloog moom, war a toog, war a jàkkaarloog mu, war a wax ak moom, am benn xale bu nu yollet tàmbali di wax, di nuyoo, di tàmbali bëgg a wax ak Omar Ibnu Abdou Aziz, ndax waa délégation bi moom lan tànn mu war a wax ci seen tur. Waaye bi mu nee leer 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 di wax, wala bi mu jëlee kàddu di wax, Omar Ibnu Abdou Aziz dane ko noppil, déglu mag ñi. Mu ne ko duma noppi. Yow mii bu fekkoon ak ngone wala magay tax ñu teg la fi, kon duñ la fi teg. Ñii ñoo ma tànn ngir ma wax ci seen kàddu. Mu ne ko kon waxal. Kon sëñ bi, ku nu tànn dafa am solo. Mbokk yi, ñii ñu tànn Ousmane Sonko, bala noo xam njàmbaaram wala pédagogie wala maanaam wala ñu xam dara ne ku xereñ la, ku man mbir mi la, mooy ki mu tànn. Xam nga yow ci sa bopp mën naa mbir mi, waaye keneen ku ko man, kooku moom moo am solo. Ndax mbir mi boo fi jógee, mbir mi mën naa gàllankooru. Seydina Omar dafa am ku nu jiitaloon ci xare, Seydina Aboubacar ko jiitewuloon. Moom it ginnaaw bi Yàlla dogal lii xew xew ca, Seydina Aboubacar wàcc liggéey, Seydina Omar sensé xare bi. Kin jiitaloon Seydina Omar sensé ko, mu jaaxal leen lool, ndax Seydina Aboubacar moom ki fi nekkoon daf ko remplir ne ko continuer. Seydina Omar nag dindi kin fi tegoon, jël keneen. Kooku nag doon jàmbaar lool. Seydina Omar ne leen ñu dindi ko. Bi mu ko dindee, ñuy dem, ñu ne ko lu tax nga dindi ko? Mu ne ko li tax ma dindi ko, moom mii ñëpp xam nañu ak njàmbaaram. Dindiwuma ko ngir mere ko, dindiwuma ko ngir dama ko en, dindiwuma ko ngir da koo mënul, mën na ko. Waaye dama bëggul mbirum mii di mbirum jullit yi ñu aj ko ci benn nit ak ñaari nit. Ñépp a war a yor responsabilité, war a ne mën nañ koo doxal.
Waaye mbir mi buñ ko yenn Ousmane Sonko, Ousmane Sonko moo tax moom mu ne li ma mënoon a doon pour ñu tas mbir mi, ma demaat élection, ma doon président, loolu lépp temps bu yàgg la. Man procès laa yor, man continuité laa yor. Man li ma yor mooy loo xamante ni jigéen sax mën naa dem ba yore ko, ba jiite ko. Kon Jomaay mii moo koy jiite. Jomaay mii nag, ni nu xamee Sénégal mooy faaw ñu xam la nga siggi njool xaw a rëy nii mën a kii. Loolu du mbir mi. Mbir mi tànniwuñ ko foofu. Loolu ci mbëru làmb lañ koy tànne. Ñun yorunu mbiru làmb kuy doxal am réew. Bu doon mbëru làmb, wax dëgg Yàlla, su Jomaay mi moom combat bu mu dem ñu daane ko, ndax ñi gën a tuuti la. Waaye mbir mi nekkul ci biir bu rëy, nekkul ci lex yu ñëw. Te ñu ci bari nag ñii nu ko booleel, ñu ci bari noo màggat de. Ay garab yu bari li ñuy yóbbaale naan de, classe Idriss Seck geeg ay nu mu tuddati Amadou Ba meeg bun jon nag, ñoo ñëpp seen campagne bi mbuus mbuus mu bari lañ yóbbaale di naani garab bi. Ku leen jox seen oto sax bu nu wàccee du kii. Man daal jàpp naa ne situation Sénégal sensé. Sénégalais yi, bàyyi leen xel bis bii di ñëw. Bis bii di ñëw, bu leen nangu lii fi nekkaat. 5 at du benn fan, du 5 fan, du 5 weer. Dafa metti metti, te ki nga koy jox, yaa ko jox force armée, yaa ko jox police, yaa ko jox gendarme, yaa ko jox caisse noire, yaa ko jox lépp, yaa ko jox lépp lépp. Gis ngeen leen fi doon def manifestation sax kenn mënatu ko woon a am. Boo doxee ak mbooloo ñu jàpp la. Lii nag li koy tax mu jële fi mooy ñu fal kii Sonko tànn. Bu kenn wooteel Amadou Ba, na ko ñëpp boycotté. Bu kenn wooteel Idrissa Seck, na ko ñëpp boycotté. Bu kenn wooteel Ablaye Daouda, kii nu mu tuddati waa ji bun jonn. Bu kenn wooteel ñi ci des. Nanu wooteel Jomaay mi ñu sensé. Nan ko ñam, nan ko ñam. Danoo ñamoon Macky Sall, gis ci lu naqari, nan ñamaat kii, nan ko ñam. Nit ñi faaw ñuy ñam nag di sensé, mais mënuñu benn kii ñu continuer. Lii de buñ ko defee, xale yu ndaw yii doon wër di daw di sopp song ñëpp, ñu ci bari ci géej gi la ñuy jaaraat, ñenn ñi jaar fi. Ñii nag dañ leen a war a taxaw. Yéen mag ñi, yéen ñi seen wàllu wëy, taxawu leen seen doom yi ñu am liggéey, taxawu leen seen njaboot gi ñu jàng, taxawu leen seen njaboot gi ñu bàyyi géej gi. Bis bu nekk ngeen naa sama doom ji fii la nekkoon, sama doom nang. Taxawu leen seen doom yi. Li leen des mooy taxaw seen njaboot. Taxawu leen seen njaboot gi ñu mën a taxaw ñu sensé réew mi. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi ak bitim réew, xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir néegu sëy, muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju, garab gi indi la ci ay saafara. Ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadan, ndax garab la goo xam ne nii ndoxum kese lay doon, ñu jàng ay baat ëf ko ci, nga jëfandikoo ko, tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadan. Ba tax na.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.